Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di si ziyaare bu baax, di leen balu àq, di leen sant, di leen gërëm. Tey jii ñu jàkkaarloog jëmm joo xam ne dinañ ko présenté, waaye day mel ni neex naa présenté lool, muy Serigne Khadim borom Salaatu Naar yu. Serigne Khadim mi ñu jàkkaarloog nag di kenn ci ñu baax ñi nga xam ne dañuy yéwénal mbiru nit ñi leen lu si nekk rek ngir rek bëgg aajo yi nit ñi yëpp faju. Serigne Khadim tey jii moo doon feggul suñu plateau tey jii, war a ànd ak moom laaj ko question yoo xam ne dina fasantikoo lool. Bu ko defee ci gàttal rek ñu bëgg na gën a xam, bu ñu bëggoon xam Serigne Khadim tey, boo ko présenté, kan mooy Serigne Khadim borom Salaatu Naar yi lañ gën a xam, waaye kan mooy Serigne Khadim dëgg-dëgg ci cosaanam, fu mu bokk?
Bismillah, astaghfirullah. Allahuma ya akramu salli ala sayyidina Muhammadin lil fatixi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaxa nasir al xaq bil xaq wal hadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi xaqa xadri wa miqdaari al azim. Allahuma inni nawaytu taqarruban ilayka bi zikri ismika al azim al ahsami taabudan laka wa taxsiman laka wa ijlalan bika wa duxula fi sumrati ibadika salihin ya Allah ya jamih ya latif amula ala mahudu ya sasa baskifatun allahu saqabidu. Allahuma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammad nabiyul ummi allazi tanhalu bil xuqadu wa tanfariju bil kurabu wa tuxda bil hawaij wa tunaalu bi raqaib wa xusnul xawatimi wa yustasqa alxamaamu bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli mahlumin laka salaatan tunajjina biha min jamil ahwali wafati wa taxdi lana biha jamil xaajaati wa tutahiruna biha min jami shayihat wa tarfawna biha indaka ahla darajat wa tuballighuna biha al aqsal hayat min jamil xayrat fi lhayaati wa baada al mamat. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ Xaadim mi ngay laaj nag mu ngi cosaanoo ci cosaan loo xamante ne nii boo ko toppee mi ngi bàyyee ko ci Ibnu Abbas, ndax ñi sant Baas ci réew mi seen cosaan ci Abdullah Ibnu Abbas la bàyyee ko. Seen maam yi gàddaay nag ba dugg ci suuf yi. Ay maam jum am nag Sëriñ Tuubaa moo ko seexal, mi ngi dëkk dëkk bu ñuy wax Màkka Baas fii ci Bawal. Ci wàllu kër ndeyam mi ngi dëkk Njalab Silla gi. Sëriñ Xaadim nag doomi soxna la, fekkoon ay waajuram di def liggéey bi ñuy wax ñaan yàlla, mu nekk ci toppaat tànk yooyu noonu. Ginnaaw bi mu noppee gis ay waajuram, di dem fépp ci àdduna bi, di jëflanteeg ñépp ci àdduna, di gis ñun ñu ñuul ñi, di gis ñun ñu weex ñi. Sëriñ Xaadim daal boo ko doon laaj dëgg-dëgg mooy taalibe Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa rek la def biiram, moom la def biteem, ndax maam jum am Sëriñ Tuubaa la liggéeyal ba mu gërëm ko. Sëriñ Xaadim nag asraar lay liggéeyee ci fànn yépp, di ci ñaan yàlla, yàlla yàgg ñu cee defar résultat, ñu yàgg cee jëflanteeg ay nit. Sëriñ Xaadim Baas daal boo ko doon laaj dëgg-dëgg borom Salaatu Naar yu mooy taalibe Sëriñ Tuubaa bi nga xamante ne ni Sëriñ Tuubaa rek la gëm, ay maamam itam Sëriñ Tuubaa rek lañ gëmoon. Kooku mooy Sëriñ Xaadim.
Jërëjëf Sëriñ Xaadim ci présenté bi nga xam ne présenté wu nga ko, muy askan wu nu ràññee ci def lu baax. Su ko defee day mel ne la temps rek ñuy woon dugg ci lasdaar gi, dugg ci ñaan gi. Sëriñ Xaadim fan la jàngee li jiitu, fan la jàngee ak lan moo ko xiir ci mbirum lasraar, jékki-jékki dugg ci lasraar ginnaaw ay ni nga ko waxee say maam ak say waajur?
Waaye laaj nga lu am solo. Ñu ngi ñun sunu waajur dañ ko fekkoon mu nekk di jiite, di tudd ay doom, di takk ay sëy, di jàng alxuraan, di ko jàngale. Ñu juddoo ci kanamam, yaroo ci keppaaram. Biñ matee dem nag mu yóbbu ñu ci sëñ Saliou. Sëñ Saliou ñaanal ñu, téye sunu bopp bi, ñaanal ñu, dénk ko, mu yëkkatiwaat sunu, yëkkatiwaat ko, joxaat ñu ko, yóbbu ñu sëñ Xaadim Ñang Nooru Darayni. Sëñ Xaadim Ñang Nooru Darayni ci keppaaram lañu yaroo, mooy sunu baay di sunu lépp. Waaw, sëñ Xaadim Ñang Nooru Darayni ci këram la ñu yaroo, fa lañ jàngee. Waaw. Waaw, li ma xiir ci asraar moom sama deret la nekk. Da ngay gis mbëri naan man xaalisu làmb lañ ma ngéntee, waaye man mën naa leen ne xaalisu asraar lañ ma ngéntee, ndax sama waajur ñi ko xam ñëpp ci ñaan yàlla lañ ko xam, ci ñaan yàlla rek lañ ko xam, jàng alxuraan ak di ñaan yàlla. Kon dafa mel ni su ma la mënoon a wax dana naan la ci loolu laa juddu rek. Bari na nag ci yuñ jaar, mais ci loolu rek laa juddu. Continuer ci fekk kër gi di ko def, ñu jàngal ma ko, ma koy def. Gëstu naa ko nag ci fànn yu bari, ci réew yu wuute.
Ndax dem naa ci frontières yi fu bari ci réew yi ngir gëstu asraar. Daje naa kilifa yu baree baree bare itam.
Bari na ñenn ñoo xam ne dañuy tuddoo li nga xam ne moom ngay tuddoo yow. Kon bu ñu bëggoon xam différence bi, maanaam Sëñ Xaadim bi mu gëstoo ba pare, li mu gëstu, fi mu teg maanaam li nga xam mooy kaaraange, ndax loo gëstu lu la jëm lu jëriñ nit ñi fa war nga ko garanti. Ana différence su Sëñ Xaadim ak ñeneen ñi nga xam ne leen gis rek ñuy nduru nduru ñuy ñaan?
Waaw, différence bi de mooy man moom képp ku may jëflanteel, li ma mën laa lay wax, li ma mënut duma la ko wax. Ñaareel bi mooy képp ku may ñaanal itam, bala ma laa ñaanal dinaa càmbar say mbir, xool la ba xam mën naa laa ñaanal wala mënuma ko. Su ma ko mënul ma yebal la feneen. Te yëpp képp ku ma jël it sa alal, dinaa ci dem sama kémt lay kàttan, dinaa la bindal, dinaa la wérdal, dinaa jël jataay yu yaatu ngir yow, ba nga xamante ni Yàlla miy faj aajo dina xam ne man mii maa ngi ko doon ñaan ci mbiri nit ki. Ndax Yàlla kat képp ku ko ñaan te ab jaamam te sellal dina la may. Te nit ki ñëw ba ci yow nag ne la ñaanal ma Yàlla, am na lu mu yaakaar ci yow. Moo tax may wax ne képp ku lekk alali jàmbur rek war ngaa jël sa kurus wird ba say loxo toqi, ba nga xam ne ni yow li nga loo xam ne boo ko lekkee dina rees. Moo waral ñi ñuy jëflanteel ñépp, ndax lii télé la, fépp lay dem ci àdduna bi. Képp ku ñu mës a jëflanteel xam nga ne ñun du ñu jël sa xaalis rek tëdd di nelaw. Dañ koy teg ci mbir yu leer ba nga xamante ne li nga ci bëggoon yaa ñuy woowaat nañu Sëñ Xaadim, ñu ne la Mbàkke, nga ne ñu lu ñu bëggoon kat ñu Yàlla dogal na ko. Ñu daal di jàll ci leneen, waaw.
Sëñ Xaadim, ko bëggoon xam lii nga dàkkantele sa bopp mu salaatu naar yu, loolu mooy lan?
Waaw, salaatu naar yu borom xam-xam yi yu bari bind nañ ci. Boo demee ci Sëñ Tuubaa bind na ci ci téere bu ñuy wax Kanzul Muhtadin, boo demee dañ ko fekk. Sëñ Tuubaa bu doomam bind na ci, yeneen kilifa yi tamit bind nañ ci. Salaatu naar yu boo déggee ñu koy tuddee salaatu naar yu, mooy salaatu gi nga xam ne day fay sawara, di dindi njàqare. Bu ndox mësaana manqué, nga xam ne ndox amut, nawet amut fenn, mag ñi dañ daan taal ab taal, wër taal bi, jël 4444 dañ koy diviser. Buñ ko diviser, ku nekk jël dara, ñuy liggéey salaatu gi. Mooy allahumma salli salaatan kaamilatan wa sallim salaaman taaman ala sayyidina Muhammad nabiyul ummiyu allazi tanhalu bil xuqadu wa tanfariju bil kurabu wa tuxda bil hawaij wa tunaalu bil xayb wa xusnul xawaatim wa yustasxal xamam bi wajil karim wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli mahlumin lakka. Bu ñuy pare rek, taal boobu ñu taaloon, ndox mi mooy koy fay. Ndox mi jóge ci kaw asamaan mooy fay taal boobu. Moo waral mag ñi tuddee woon ko salaatu naar yu. Bu nawet mësaan ñàkk, loolu lañ daan liggéey 4444. Te képp ku mës a am it aajo ju la të, nga xam ne fu ne yóbbu nga ko fa, buñ la ko defalee 4444 ci benn jataay, Yàlla nangu ñaan boobu. Loolu moom boroom xam-xam yépp dëppoo nañu ci. Waaw, ñun nag ñu yàgg koo liggéey, tarbiyewu ko ba nit ñi duñu ko woowee. Mu nekk loo xamante ne ni ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. Di ñaan Yàlla mu ñu yàgg fi te liggéeyal yonent bi, ndax yonent bi moom la Yàlla jox na ko séddale. Kon képp ku nekk ci turam bañ la koy askanele, war ngaa sant Yàlla.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, ba tey ñoo ngeen gis ci jàkkaarloo jëmm jooju nga muy Serigne Khadim borom salaatu naar yu. Ñëw na ci salaatu gi, ñëw na ci li nga xam ne mooy jaaruwaayam, waaye day mel ne day dugg dëgg dëgg ci liggéey bi nga xam ne mooy ab liggéeyam, muy faj aajo nañ ko mën a waxee lasaraar. Dafa bari ay fànn, ay bunt yu baree bari, Serigne Khadim. Su ko defee day mel ne lasaraar nit ñëpp dañ koy jëlee, ñu ci bari defee ko loolu ñu naan njabar, ñu jëlee ko loo xam ne mooy ay béjji nag ci aju. Sëñ Xaadim, ginnaaw bu mu ñëwee ak salaatu bi, maanaam moom ci ban fànn la duggee ci lasaraar, ban fànn, ci ban fànn lay doxee ci faj yi nga xam ne mi ngi koy faj aajo jaam?
Waaw, fànn gi may faj aajo jaam ñi dafa bari, ndax man am na ñoo xam ne maa ngi jëflante ak ñoom, mosuma leen a gis. Bu fekkee doyloo nga ma ba woo ma, ma wuyu la, ñu waxtaan, nga wax ma sa aajo, nga wax ma sa tur, ma laaj la nga jox ma. Bu la neexee bu ma la yónnee dara, yow wax ma aajo ji, ma xam lii sa aajo, xam sa tur, ma tëju sama néeg ñaan Yàlla. Waaye nag ku mu neexit ma bind, ndax dañuy bind, dinañ bind ay ndomba, dinañ joxe saafara, waaye lépp nag ci tur Yàlla. Ñun duñ génn tur Yàlla.
Waaw, ndax benn per rek bu jëmul ci tur Yàlla, man du ma la wér.
Waaw, li différence bi ak ñi nga xam ne dañuy bëgg ku leen jox ay béjjén nag ci aju?
Waaw, béjjén yi mën na nekk ndax xam-xam la.
Waaw.
Dañ koy joxe ndax xam-xam la, mën nañoo jël Alxuraan ak li ci aju ñu sox ko ci. Waaye lépp loo xamante ne ni nag jëmul ci tur Yàlla, jëmul ci lu leer, ñun duñ ci dox ndax xar baax moo mën xërëm.
Waaw.
Benn per boo xamante ne ni jëmul ci Yàlla, man du ma la liggéey, du ma fi bàyyi Yàlla di liggéey kenn, di woo kenn, du ma ko def. Ndax boo amee ngërëmu Yàlla, mu tàggatal la lépp luy dox ak lépp loo xamante ne nii gisoo ko wala da nga koy dégg rek nga ci am. Ndax tur Yàlla boo ko yoree dëgg-dëgg te mu nekk ci yow, sa yére sax boo ko weeroon fii am na kuréel gu taxaw di ko garder. Xam nga tur Yàlla du moroomu jinne, am na alam yoo xamante ne nii jinne jotewu fa. Te tur Yàlla mën na faa dem léegi léegi lijjanti li ngay lijjanti ñëwaat. Nit ki day nekk ba asiatique léegi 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 am problème. Gisoo ko, gisoo ko, gisu la, mu woo la léegi wax la ko, nga jël sa kurus am loo utiliser, loolu deñ ci sur le sang. Ndax Fadluwaabul Karim lay am ci, da nga koy ubbil mbedd yi mu leer ci moom. Ndax bu tey loolu su ma ko bëggoon def tey, par exemple nit ki bu nekkoon Allemagne ji jékki-jékki rek am problème, woo ma kut ka kut ne ma: "Sëñ Xaadim, dama am problème urgent. Am na salaatu gu may liggéey." Man fi mu ne salaatu lu ma neex laa ci def, Yàlla dama ci dimbali. Am na salaatu gu may liggéey ne: "Allahumma salli ala nuuril anwaar wa sirril asrar wa tiraaxil axyaar wa miftaaxil baabil yasar sidina Muhammadin al Muxtaar wa laalil atqaar wa ashaabil axyaar hadada neexma lay wifdalihi." Am fu ma ko jaar, adat sa tur, boole leen sur le sang, njàqare loolu dootoo ko gisati. Ci nu mu gën a gaawee la ko Yàlla di dindi, ndax Yàlla rus na yonent bi ba képp ku ñaan ci moom Yàlla may la. Waaw.
Jërëjëf sëñ Xaadim, noonu ma ko waxee rek. Kon ki ñu jàkkaar lool mooy sëñ Xaadim, borom salaatul naar yu. Numéro am képp ku ko bëgg mooy 78 495 59 32. Dinañ ci ñëw incha Allah. Sëñ Xaadim moom ndax dina faral di dugg xalwa, duggal xalwa nit? Ak sëñ Xaadim ndax nit bëggoon xeeti ndomb yoo xam ne, ndax sëñ Xaadim day liggéey ci loolu?
Waaw, dañ ciy liggéey bu baax a baax a baax a baax, ndax am na ñoo xamante ne nii seen mbir xalwa rek moo ko mën a jagal. Am na ñoo xamante ne nii doo leen jox saafara, doo leen jox dara. Li ñuy def mooy ngeen déggoo. Mu soob ko nga nekk sa kër liggéeyal ko xalwa, mu soob ko mu indi la këram ngeen nga defal ko xalwa. Ci kaw ngeen déggoo. Ndax xalwa mooy loo xamante ne nii accéléré aajo la rek. Aajo joo xamante ne nii mënoon naa dem ba un mois, nga accéléré ko mu yam ci biir semaine bi. Ndax li nga ci doon ñaan Yàlla ngay multiplier ba doole ji ëpp. Xalwa loolu la rek, maanaam nit ki dafa am aajo joo xam ne dafa jàmp, bëgg na mu saafarawu, lii rek moo ko mën a saafara. Comme tey par exemple ay nit koo xam daa yor ay conteneur am, ñu teg ko ci port bi, moom kut kaa kut bëgg na mu génn, mu génn. Kut kaa kut li mu soxla nii daf ci bëgg jot. Loolu nag ñu defal ko xalwa une semaine, wala xalwa boo xam ne 3 fan lay doon, wala boo xamante ne nag un mois lay doon, ça dépend rek ci moom. Bu fekkee nag wàllu ndomba yi, am nañ ndomba goo xamante ne ndomba ak naar yu lañ ko tuddee.
Naar yi.
Waaw, ci ay xawaatim lañ koy liggéey. Mais lépp ci biir salaatu gi la, ndax salaatu gi dafa yaatu. Buñ ko liggéeyee, ndomb googu borom xam-xam yi dañoo wax ne boo ko takkee, ku repp rek moom moo lay jéemal.
Waaw.
Waaw, boo ko takkee kiy jéem ci yow mooy ki repp. Ki repp nag moom xam nga repp na rek.
Waaw, waaw.
Waaw, ndax jaam ñi dañoo wuute te bàyyi sa bopp fii jamono toll wóorul.
Waaw, waaw.
Jamono fi mu toll nit da lay gis ngay dem nii rek mu bañ la ci te tegu ko fenn. Moo waral nag maa ngi digal ñëpp ñu aar seen bopp ci xool ku leen doy, ñu dem ci moom, mu ñaanal leen Yàlla, ndax ñaan Yàlla fi lañ ko fekk te fi lañ koy bàyyi.
Waaw.
Sidna Omar bi mu jiitee jullit ñi, arab yi dañoo yoroon aaday jaahil joo xamante ne ni dexug Niil bu mësaan taxaw, dañ daan wut ab njagamaar takkal ko ay wurus yu rafet ba déggoog ay waajuram, jël njaga, jël ku jigéen kooku tàbbal ko ci biir dexu Niil gi ndax dex gi dawaat. Sidna Omar bi mu nekkee amirul mumin, jiite jullit ñëpp, biñ ko ko xibaaree dane aaday jaahil jooju moom doo am ci lislaam, ndax lislaam day fekk loo xamante ne nii day màbb jikko yu ñaaw yi ko jiitu woon yépp. Sidna Omar bismillaahi rahmaani rahim la bind, bindu turam, daal ne ko nag bu fekkee yow da ngay daw ci sa coobare, bu yeboo rek nga taxaw, bul dawati. Bu fekkee nag da ngay daw ci ndigalul Yàlla, bu yeboo nga daw.
Biñ jëlee kayit woowu indi ko ci dexuk Niil sànni ko ca dex gi, daw na bis boobu loo xamante ne ni mësta daw ci dundam ba tey jii noonu aada jooju noonu la jeexee. Kon ñaan Yàlla ku koy critiquer wala nga koy contester da nga kaa xamul. Itam njibar képp ku ne jàpp ma wala man mënuñu maa liggéey rek dañ laa liggéeyagul. Ndax gis nañ fii ci société bi ñoo xam ne dañ daan dox yor seeni tànk yor barke. Tey buñ la rombee sarax nga leen di def.
Li waral loolu?
Maanaam njibar am na ci ñoo xamante ne ni selmaxa nañ. Te secret yi ñuy wax batuuta ci la nit ñi di dem dafa fekk yenn kayfee di ko utiliser di yàq nit ñi. Am na ñoo xam ne dañuy jékki-jékki nga gis leen ñu daan xoole jékki-jékki rek selmaxa. Am ñoo xam ne da nga leen di gis ñu yoroon barke yor place muy dox, jékki-jékki rek lépp yàqu ba bu ñuy solee yére yére ba day bënn ndax dañ leen a toroxal. Moo tax njibar mën na lu ne. Gars yi lu ne lañ ciy def ndax xam-xam bu Yàlla maye la. Te Yàlla lépp lu mu maye nit ñi mën nañ cee def lu ne. Bu ko Yàlla mayewul woon kenn mënu ci dara, mais Yàlla moo bëggul àdduna jag. Moo tax yow mi fi nekk nag yaay jéem a góorgóorlu defal sa jëmm ba sa jëmm jag, nga aar sa bopp ñag ko ci tous les côtés ba bu la kenn yàqal.
Jërëjëf, jërëjëf. Ba tey noonu ngeen ko waxee, ñu jàkkaarloo Sëriñ Xaadim borom Saatu Naar yi. Sëriñ Xaadim, ndax dina seetlu seetlu bu leer, ndax seetlu moom lu lënt la, ndax Sëriñ Xaadim moom am na ay secret seet ku bëgg a seetlu ci mbiram wala ay société wala?
Waaw, seet moom yaakaar naa fii ci réew mi ñi ñu ci jot a jëflanteel kenn duñu ci laam-laamee sunu mbir. Ndax Yàlla def na ñun ramli la ñuy seetlee. Te képp ku xam ramli xam ne xam-xam bu fi yàgg la. Te képp kuñ ko jàngal ba nga mën ko, boo ci seetalee nit buñ ne ko suba da nga faatu sax war na koo gëm. Ndax ci yonte Yàlla Idriss la nekkoon di wàcc ba ñëw ci nit ñi. Moo tax képp ku ko maîtriser lu mu la ci wax du deñ. Dafa nekk seet bu wér goo xamante ni nii mën nga koy topp. 16 buntu la. Buntu bu nekk am na lu muy wax. Bunti ramli sax yemut ci seet rek, waaye bunti ramli day faj tomb yooyu ngay gis. Boo gisee ku ko mën, bu rab jàppee nit wala seytaane, ci tomb yooyu rek mën nañ cee tomb faj ci nit ki sur le sang mu wér. Fi mu ne min nit bu ko rab jàppee wala ñu njibar ko ba mënta taxaw, du ma ko jox rendez-vous, bis bi mu ñëwee ci laa koy dindi. Bu ci déggoo.
Ba tey ñi nga xam ne Sëriñ Xaadim borom Saatu Naar yi, Sëriñ Xaadim, ba tey comme tomb yu bari la, am na tomb boo xam ne tomb bu am solo la, muy ñi soxla ay këyit papier.
Waaw, bu fekkee koo xamante ni nag daa nekk ci réew mii bëgg a dem mënta dem, su ma indilee passeport am ñu déggoo, mu bàyyi ko ci man, ma am lu ma utiliser ñaan ci Yàlla ci passeport bi, ambassade bu mu ko yóbbu ñu kaseel ko visa. Waaw, bu fekkee ci réew mi la nekk bëgg a génn réew mi rek, mu indil ma passeport am, ma am lu ma utiliser def ko ci, ambassade bu mu ko yóbbu ci biir réew mi ñu kaseel ko visa bi mu bëgg, dem ci jàmm ñibbisi ci jàmm. Bu fekkee nag koo xam ne dafa dem ba àgg, waaye dem na ba àgg nag lam yaakaaroon amul, amu fa dara, bëgg naa ñibbisi, amu fa ay kayit, buñ ci déggoowee ba ñu yóbbul ko ñaan yi ba mu yegg ci moom, mu boole ko suufu dëkk ba mu nekk utiliser ko, bis boobu dina mel ni ku juddoo ci réew ma am fa ndey ak baay.
Wërsëg.
Waaw, ci wërsëg dina ubbeeku, amaat papier yi mu soxla foofu ci réew ma, di ñibbisiwaat ci réewam kenn ni mu ko bëggee.
Waaw. Waaw, bëgg koo saafara Sëriñ Xaadim bu ñëwee ci moom lu muy def?
Waaw, bu fekkee kaso am na loo xam ne buñ ko liggéeyee ba jox la ko nga sangoo ko, ku Yàlla bind mënu laa tëj kaso. Dafa am benn secret bu ñuy wax maaneexu. Boo demee Sëñ Tuubaa di nga fekk ci xasidaam yu bari mu naan yaa maaneexu salli bi salaam. Maaneexu, secret maaneexu, bu fekkee gis nga ku ko xam mu liggéeyal la ko, waxuma la kaso, waaye ku Yàlla bind mënu laa gàcceel. Waaw, yaa maaneexu, boo demee ci Sëñ Tuubaa ci xasidaam yu bari di nga fa fekk mu naan yaa maaneexu, yaa maaneexu, yaa maaneexu. Yaa maaneexu mooy aji tere ji. Boo fa demee gis ku wér koo xam ne xam na secret boobu mu liggéeyal la ko, waxuma la kaso, waaye kenn mënu laa toroxal. Bu fekkee nag koo xam ne dañ ko tëj kaso ba noppi nag, ay dossier kenn waxu ci lu ci jëm, buñ ci déggoowee sur le champ ñu jox la liñ lay jox nga toggaale ko ci ceeb bi nga koy toggal mu dem lekk ko, du fa demee wanag, du ko ceeb boobu du ko demee wanag ci kaso ba, ci këram rek la koy ñibbisiwaate.
Ah, te génnul daal.
Waaw, te génnu. Waaw, maanaam koo xam ne ay dossier dañ ko classé woon, waxatuñ lu jëm ci moom, buñ ñëwee ñu jox ko saafara si mu toggaale ko ci añ bi yóbbul ko ko, bu ko lekkee loolu du ko demee wanag foofu, ci këram rek la koy demee waat wanag.
Ah, sëñ Xaadim, kon ni nga bëri ay candidat, ndax da loolu moom lu xaw a raar ci réew mi li ngay wax nii.
Waaw.
Yow foo teg loolu, yow foo ko teg?
Waaw, yàgg koo liggéeyal ay nit fépp ci àdduna bi, ñoo xam ne tëj nañ leen kaso ba seeni mbokk jaaxle ci. Waaw, ba seeni mbokk jaaxle ci loolu. Waaw, du dadul liggéey bu yomb nag, waaye bu xam-xam moom bul ci contesté dara, lépp luñ la ci wax am na. Ndax xam-xam moom Yàlla moo koy maye, te képp ku gëstu Yàlla jox la ci lépp li nga xam ne moom nga ci tollool. Te ñun nag sunu dund gi yëpp daanaka dañ koo jeexal ci xam-xam, wëree ko fu ne, dem fu ne ci àdduna bi dañ fa daan dem. Fii ba Laminiya, fii ba Bamako dañ fa daan dem di sakku xam-xam. Bokkut ak tukki yi ñuy tukki ci biir Afrique yëpp. Maa ngi nuyu sama xarit yi nekk Côte d'Ivoire, xam naa maa ngi fay ñëw ci jamono yi balaa yàgg dara. Fépp ci Afrique dañ fa daan dem ngir sàkku xam-xam. Kon xam-xam dañoo jaraloon. Kon nag xam-xam bu la jaralee mën nga cee dajeeg lu ne. Ndax ku xam yonent Yàlla Suleymaan ba mu soxlee sées ba, nit ku xam dara ci xam-xamu Yàlla moo ko indi ci diggante bi muy xef ak bi muy xef. Te kooku daa xam dara ci tur Yàlla rek. Te njuuma yi nee nañ ko woon mën nañ la koo indil di avant ngay jógee ci sées bii nga toog di atte. Mu ne leen loolu daa yeex. Xam nga ku mën a jëlee ab sées Saba indi ko ba Cham ci nu mu gën a gaawee, xam nga loolu ci tur Yàlla. Kon tur Yàlla mën na lu nekk.
Waaw. Waaw, jërëjëf. Kon ba tey ku bëgg a jokkoo Sëñ Xaadim bi nga xam ne mooy borom Saabu Naar 78 la 495 59 32. Mu ngi dëkk fii ci Touba nag, Touba Sam, waaye tamit xam naa am na siège Dakar. Sëñ Xaadim, day mel ne li nga wax am na solo lool, muy wàllum aaru ba fa aaru ba kaso du am. Kon wàllum aaru boobu, Sëñ Xaadim, ndax am na ci ay secret, maanaam nit koo xam ne daa bëgg aaru, Sëñ Xaadim nu muy def ak moom?
Waaw, ku bëgg aaru mooy li ma la wax, boo ñëwee buñ ci déggoowee ci turu Yàlla wu mag wi ñuy wax yaa maanexoo, ci laa lay jaar. Waaye nag xam-xam la bu xóot boo xamante ne nii il faut nga gis ku ko xam, parce que ñeenti yaa maanexoo rek mooy jalaal. Xam nga ne kon loolu tàng na. Léegi loolu bu fekkee dañ koo jël, ma composé sa tur ak sa turu waajuru jigéen, ku Yàlla bind, waxuma la kaso, mais mënu laa gàcceel. Te nit ki nag bu muccee ci gàcce, mucc na ci lépp. Ndax as gor moom ci gàcce rek la war a ñaan Yàlla, Yàlla di ko ci musal gàcce ak àdduna ak àllaaxira. Te ñaan Yàlla mën naa dindi loolu ci nit, ubbi ko, leeral ay mbiram.
Sëñ Xaadim, ndax mën naa ñaan ci soxna su bëgg am borom kër mu tëkk ko, wala góor goo xam ne bëgg am soxna mu jafe ci yow lool lool?
Incha Allah, suñ ci déggoowee balaa yàgg dara di nga dégg alxayri. Moo xam góor la, moo xam jigéen, moo xam dañ laa dëj, moo xam dañ laa denc. Ndax am na ñoo xamante ni dañ leen a njibar def ko ci enveloppe, suul ko ci ay armeel. Ñooñu buñ gisante wut kilifa ak ku mën a ñaan, mënuñoo sëy mukk. Am ñoo xamante ni nii bant yi ñuy soxee ndënd yi, ci lañ leen jam ci seen tànk yi, fuñ dëggoon ba teggi ko, dottu leen ba keroog yowmal xiyaamatul akbar. Buñ dajewut ak kilifa dëgg, mënuñoo am borom kër, mënuñoo am soxna. Bu dee góor la mënta am soxna, bu dee jigéen la mënta am borom kër. Te am na ñoo xam ne dañ leen a dëj fi ñu toog, fu ne dem nañ fa. Waaye nag loolu kilifa moo koy dindi, koo xamante ne nii dafa gëstu xam-xam ba bu lay ñaanal day xool kii lan moo ko téye. Waaye nit ki ñëw rek ne la damaa bëgg am borom kër, nga jékki-jékki rek yëkkati dara jox ko ko, du noonu. Da ngay càmbar ay mbiram ba xam kii lan moo ko téye. Bu fekkee nag ay rab la, ci bis bi nga ñëwee ci laa koy dindi. Su fekkee ak njibar la itam, naka noonu.
Mooy ay faru rab.
Waaw, ay faru, ñi am ay faru rab ak yu ni demee, di tëdd di gént di sëy ak yooyu noonu. Loolu moom du ma ci joxe rendez-vous. Bis bi nga ñëwee ci laa koy dindi.
Jërëjëf. Ba tey ñu ngi jàkkaaroo sëñ Xaadim, sëñ Xaadim borom salaatu naar yu mi nga xam ne ni mu wax ci ay njëriñ, koo gis xam ne ku xam la, koo gis xam ne wax dëgg Yàlla ku gëstu la. Ndax yaakaar naa ne sëriñ si ak ñaan yi bari na lool, waaye ku gëstu ku ko déggu ne xam ko. Kon nag képp ku bëgg a jokkoo moom, sëñ Xaadim mi ngi Touba Sam ci 78 495 59 32, nga jokkoo sëriñ Xaadim borom salaatu naar yu. Képp koo xam ne am nga njàqare loo am rek, boo yaakaar naa boo ñëwee ci moom dana saafara. Sëñ Xaadim, demee ne question bi ñu génn sànq day tolloog question bi nga xam ne mooy wàllum ngóora. Ndax sëñ Xaadim dana ci wàllum ngóora ci ay sunguf wala ci ak ñaan? Ndax demee na loolu moom jamono ji dafa tëli lool, dafa yaatu, dafa yaatu. Muy koo xam dafa am soxna te xëy na mënu ca dara, wala koo xam ne li muy yëg ci wàllum bànneex bariwul.
Waaw, loolu de dina faral di am. Am na ñoo xamante ne nii kattan moom Yàlla ndeysaan amatuñ ci lu bari. Waaye bu fekkee nag Yàlla def na ba nga ñëw ba ñu déggoo ci ay mbir, bu soobee Yàlla boo ñibbee, soxna yi, mboolem soxna yi dinañ xam ne yow am na foo jaar, ba dinañ la laaj yow fan nga jaar.
Ci bis bi?
Waaw, ci bis bi. Waaw, ci bis bi nga ñëwee sama kër.
Waaw.
Boo ñibbee, soxna yi dinañ xam ne yow am na foo jaar.
waaw,
Ndax boo secret bi ñuy wax yaa xaadiru, aji kattan ji, ci laa koy jaar, ci tur Yàlla wu màgg woo ñuy wax yaa xaadiru. Su ma ko ci jaaree, waxuma la kattanu sëy nii rek, waaye bu fekkoon nit ki da doon miir rek, di dem di miir, di dem hôpital di miir di daanu, bu ko naanee sur le sang Yàlla da koy dëbbaat kattan. Waaw, kattan lay dox. Secret bu mag boobu ñuy wax yaa xaadiru, ci lañ koy liggéey. Nga xamante ne ni boo demee, mboolem kër gi jigéen ñi moom dinañ xam ne yow am na foo jaar. Ndax kattan kat boo ko yoree, boo yoroon milliard te yoroo kattan gu téye soxna yi ci biir kër gi, kenn du la respecté, kenn du la nawloo. Moo tax képp ku koo xam ne mënoo dara ci say soxna, bu fekkee Yàlla boole nañu, boo ñëwee dinañ la liggéeyal ba boo ñibbee di nga xamante ne ni yow am na foo jaaroon. Am na ñoo xam ne nag dañ leen a takk xala ba mënatuñoo jug. Ñooñu buñ ñëwee ci sama kër, bu leen neexee dinañuy indaale seen soxna ñu essayé. Waaw, bu leen neexee bu ñuy ñëw dañuy indaale seen soxna ñu essayé.
Mooy leer. Xaadim, mooy lu leer. Day mel ne bunt yi nga tëj kon bari na lool. Daanaka rek ku ci gën a bëgg lu gën a am njëriñ daal, da nga jox ko Sëñ Xaadim ba ci numéro yooyu nga xam ne ñoo dox ci bande écran bi di 78 495 59 32. Sëñ Xaadim borom Saabu Naar yi. Sëñ Xaadim, ku bëggoon a yan rendez-vous, ku bëggoon ci jël ci ay rendez-vous, maanaam fan lañ ko fekk ci Touba ak yan bis? Fan lañ ko fekk Dakar ak yan bis, Sëñ Xaadim?
Waaw, ndeysaan, Touba moom bu fekkee tukkiwuñu te demuñu Dakar itam, bis yëpp ñu ngi fi te bis yëpp dañuy recevoir. Dakar, waaw, ñu ngi Sàmm. Boo ñëwee ba Touba Sam, sunu kër fa la nekk. Boo wootee ci numéro bi di nga ñu jot, xale yi dinañ la jël si. Boo fekkee Dakar, ñi ngi nekk Ouest Foire. Waaw, dañuy nekk tamit HLM Grand Yoff. Waaw, bu saay Dakar moom dañ fay dem di ñëw. Ku jokkoo ak ñun ci numéro bi, fépp fu ñu nekk ci biir Sénégal ak fépp foo nekk ci biir Sénégal, boo bëggee jëflanteeg ñun di nga jëflanteeg ñun. Bu ñu tukkee itam cabinet bi mi ngi dox. Waaw, cabinet bi mi ngi dox.
Kon jërë ngeen jëf mbokk yi, seen émission bi nga xam ne mooy njëriñu àdduna moom la ñu woon ànd ak Sëñ Xaadim mi nga xam ne mooy borom Saatu Naar yu. Sëñ Xaadim noonu mu waxee rendez-vous yi, ni mu waxee njëriñ yi, ni mu waxee gëstu yi nga xam ne gëstu na ko ba nga xam ne ku ñëw ci moom di nga jëriñu. Yaakaar naa ne ku dégg émission bi di nga xam ne gëstu na fan war a gëstoo, waaye xam na fa ñu war a xamee. Sëñ Xaadim dama ne waxee na, joxe na rendez-vous yi comme Touba Sam wala Asale, bu dee Dakar Asalem ak Ouest Foire, waaw, yooyu yëpp. Waaye loolu lépp nag li gën a gaaw mooy nga jokkoo ñoom ci 78 la 495 59 32. Sëñ Xaadim, la mooy kàddu yu mujj yi?
Waaw, kàddu yu mujj yi de mooy di ñaan ci réew mi jàmm, di sant Cheikhul Khadim bu baax, di ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér ci daraja ya daa imu. Yàlla na am kiraam ak gudd fan. Moom Sëñ Muntaxa, Sëñ Muntaxa Yàlla na ko Yàlla defal kiraam ak gudd fan, ndax kilifa goo xamante ne nii fii jamono toll dafa raar, dafa nekk kilifa gu baax boo xam ne aajo yu nit ñi rek ñoo ko ñor. Guddeeg bëccëg ku ne xam ne ni fii mu toll mage na, waaye luy jëmale Sénégal rek kanam moo ko ñor. May wax ne nit nag du yàq alalam ji moom. Képp kuy dund ci àdduna bi, boo defee ndànk te yaraat sa jëmm, yaraat say kàddu, Yàlla dina la teral. Waaye képp ku salfaañee loolu, di nga dajeeg ay éléments yoo xamante ne ni dinañ la mbugal, boo faatoo Yàlla dina la mbugal. Ndax àdduna bi njiit mun fee ñàkk, te ñun bu fekkee ay murid lañ, Sëñ Muntaxa mooy sunu kilifa, fu mu joxoñ rek foofu lañ war a xool. May wax ne Yàlla na Yàlla def jàmm ci Sénégal, ndax lu dul jàmm kat jàmm rek moo ko gën. Waaw, maa ngi koy ñaanal Sénégal gépp. Ñun nag li ñuy wax ci émission yi mooy ñun faraluñ kenn. Ñun Sëñ Tuubaa rek lañ àndal, moom la ñuy liggéeyal. Faruñoo ma Demba, faruñoo ma Sàmba. Waaw, bu ñu gisee nag koo xamante ne nii li nga indil doy nañu, li nga ñu proposé tamit doy nañu, dinañ ànd ak yow. Waaye bu ñu gisee koo xamante ni itam li nga ñuy proposé doyuñu, dañoo libre, sañ nañoo toog jàpp suñu ñàmbur. Waaye nag nit ñi dañoo war a libérer nit ñi. Nit koo xam ne déggoo woo moom ci xalaat wala ci gis-gis, mais sañ na ko, ndax moom esprit boppam la yore. Waaye bu kenn jéem a torturer benn nit ndax déggoo ma ak moom wala àndut ak ki ma àndal, damay yàq wala damay saaga wala yooyu faju dara, ndax loolu ay yàqu-yàqu rek lay indi ci jamono. Te ñun Sénégal rek lañ am, lu ñu mën a am it fi lañ koy bàyyi, ndax sunu njaboot gépp fi la nekk. Kon ñi ngi ñaanal Sénégal gi jàmm, di ñaanal Sëñ Muntaxa kiraam ak gudd fan, di nuyu sama waa dëkk Maka Baas, di leen ñaanal, di ñaan sunu liggéey bi nga xam te ñu ngi koy liggéeyal Sëñ Tuubaa, Yàlla gën ñu cee kattanal te dooleel ñu ci, ndax ñun Sëñ Tuubaa rek lañ am.
Sëñ Tuubaa bu wootee dañuy wuyu, bu laajee dañuy joxe. Ñun moom ba keroog ñuy faatu ay éléments Sëñ Tuubaa la ñuy doon. Waaw, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne ñoo doon seetaan seen émission bii di njëriñu jaam ñi. Suñ doon ki xam ne mooy Serigne Khadim borom Salaatu Naar yow, comme ni mu waxee rek njëriñ yooyu nga xam ne wax na ko. Waaye képp ku ci bëgg a jëriñu rek da ngay jokkoo Serigne Khadim ci 78 495 59 32. Kooku mooy borom Salaatu Naar yow. Serigne Khadim, kon sant nañ la bu baax, jërëjëf.